Suñu teewaay fii nag ñi ngi ko def ci ndigalu Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, ngir bi ngeen fa ñëwee yëgal ko bis bi, mu rafetlu ko lool, amoon yéene sax agsi fi, waaye xam ngeen ne liggéey yi ko Cheikh Modou Mountakha di liggéeyloo jamono yi tax na mu xat ba mënu ko. Mu yebal ma nag ngir ma ànd ak délégation bu takku bii ma àndal. Su ma ci tuddee sëñ Cheikhouna Diagne mi nga xam ne ku ne xam na ko ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah, ak sëriñ Cheikh Samb ak bokki taalibe Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara Hizbut Tarqiyyah bu Mbàkke Bawol, ñu fekk leen fi ñoom ñëpp ànd ak ñoom ñëw teew ci bis bi. Muy rafetlu liggéey bi bu baax te di ànd ak yéen mbégte mi, te xam ne nii rek la xaside yi moom ñe ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee, nee na mooy lépp. Nee na ku bëgg xam sëñ bi da ngay dem ci xaside yi, ci xaside yi rek ci la ñu mën a liggéeyal sëñ bi, ci la ñu ko mën a bégalee. Li ñu fi dégg lépp itam di njàng mu sell mu am solo, ngeen wane it ne ay ndaw war nañoo mën a am jeneen yitte ju bokkul ak ñu bari ni ñu jàppee ak ndaw, ndax fi ñu fi gis ñëpp ci daayira bi, muy ci góor ñi di ci jigéen ñi, ay ndaw lañu. Kon bu ñu laxasaayoo wutali sëñ Tuubaa, jublu ko, seen yitte yëpp ñu jëmee ko ci moom, loolu ak cant la. Waaye ñu xam ne Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy jublu ba yëngu yi ñuy def yëpp ñu jëmee ko ci moom, waxoon na ni képp koo xam ne jox nga ko sax ndaw, boo nekkee mag moo la koy téyel. Kon nag yàlla nañ ci loolu fekk. Liñ ciy sàkku itam muy ngërëmal sëñ Tuubaa ñu am ko ci, tey soññ sama bopp ak mboolem kuréel yi ñu sax ci xaside yi te di ko defee ak sell, di ko def ngir jëmmi ki ko bind muy Seexul Xaddim. Lépp loo xamante ne mooy melokaan wu baax, di melokaanu yiw, di tedd nga, di rafeti jikko yi nga xam ne xaside yi ku koy jàng bu yàggee loolu lay def ci yow. Yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man rabbi yuridu tarxiya. Kon ñett yooyu yëpp xaside yi da koy def, kon yàlla nañ ci fekk. Liñ ci def lépp itam suñu borom nangul na ko ci barkeb Seexul Xaddim. Yéen itam bis bi ngeen yàgg koo def, bu déwénee mu weesu fii, at yi ci topp mu gën koo weesu, ba yéen yi ngeen am yëpp ci ndaw ñëpp ànd ak yéen jëm ci toolu liggéeyal sëñ Tuubaa, suñu borom defal leen ko. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Kon loolu mooy kàddu yi ma doon jottali ci turu Sëriñ Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, ak ci ndigalam, te xam ne yëg na bis bi, fonk na ko, jàpp na ko itam, moo waral ñu yebal ñu ñu teew, donte duñu ko mën a matale, waaye ñu xam ne daal feeñal na yéeneem ak rafetlu jéego yi, tey ñaan suñu borom ci barkeb Sëñ Tuubaa liggéey bi gën a sax, gën a jëm kanam, te lépp dëppoo ngërëmul Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñooy siyaar bu baax mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, mbokku murid yi, mbokki Baay Faal yi. Kenn ku ne dañu bu baax loolu daal di wér. Di ko ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général ku la Baay Fall, suñu borom yàggal ko lool te may ko bu ànd ko wér. Ñoo ngi nuyu mboolem murid yëpp ak mboolem mbokk taalibe yi ak mbokk bi, képp koo xam ne teew na ci bis bi ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew ak ñi dégg kàddu ak ñi si baas bi ñëpp, kenn ku si ñëw la nuyu baax, di la sant bu baax a baax. Di dalal sunu mbokk taalibe yi, du sunuy jëwriñ, sunu jëwriñ yi du sunuy royukaay, du sunuy idole ci yoon bi. Ñuy waa daara Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu Serigne Youssou Diop, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom la fi yebal. Ndax waykat ba da ko wax, ndaw lu ne dara jaay ko ko yónni moom la yor. Kon ñoom moom dong la, ñoom dong lañ leen xoolee. Ndax mu mel ne kóllëre gi ak yéene ji nga xam ne amoon nañ ko ba taxoon ñu jël bis bi Di journée xasida bi nga xam ne ñu ngi koy def mu toll ak 20 at ci ren. Ren gii bim ñëwee xel yépp dëppoo ne dañ koy tuddee waa daara Hizbut Tarqiyyah, ñoom lañ koy dara jaale. Mu yéene jooju ñu amoon ak bëgg-bëgg boobu ak xemmeem boobu, wax dëgg yàlla ak yaakaar gi nga xam ne tamit moo la mbokk taal bi amoon ci ñoom, matale nañ ko, wane nañ ko. Ndax mu mel ni bañ sombee bis bañ ko tàmbalee ba nanga na si ñoo ngi si dégganteel kilifa yi ñu ci war a dégganteel, muy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi ba tey jii ne ci bis bi ñu ñëw matale kóllëre gi ñëw teew. Mu mel ni bu kenn ñëwoon rek day daal di mat sëkk. Mu mel ni it bu waa daara Hizbut Tarqiyyah bu Mbàkke Bool muy sëñ Ablaye bu ñëwoon rek day daal doy sëkk. Sëñ Aliou mi tamit moom tamit ñëpp xam nañ passé moom ci daara Hizbut Tarqiyyah ak sëñ Assane Mbow fii ci Mbàkke, ñoom buñ fa nekkaloon Hizbut Tarqiyyah day daal doy sëkk. Kon lii ngeen def matale kóllëre ak matale seen ngor ak yi matale seen jom moo tax ngeen def ko. Ñun nag ñu ngi leen sant bu baax, amuñ seen fay. Ñu ngi leen ñaanal suñu jaam yi nga xam ne moom fay, yàlla na leen fay. Ndax bis bii tuddee gu leen ko tuddee, kenn du ne lan moo tax ñu tuddee ko waa daara Hizbut Tarqiyyah, kenn du ko laaj, ndax jaadu na, yell na, rafet na. Ndax seenub liggéey ci yoon bi yaakaar naa képp ku bëgg lu baax te sa xol sell, maam bëgg nga ci, kontaan nga ci. Ku ci bëggul tamit wala kontaanoo ci, boo soñoon mel ni ñoom, loolu suñu jox def na ko. Kon liggéey bi ngeen liggéey dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne ci fàggu teefi Sëñ Tuubaa jëla bokk. Mu bokk it ci liggéey yi nga xam ne ci xemmem tef ak ci nammeli Sëriñ Tuubaa ak ci waajaayu Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Kon allah kulli xaalin rek ca nam war a yegg rek ak nam war a mel rek ca noonu rek lay mel. Ñu ngi ñaan yàlla na sëñ bi gën leen kàttanal, ndax la may faral di wax rek, sagu murid yi la, sagu tamit jullit yëpp la, sagu taalibe yëpp la ci seen doxalin. Ndax li ñuy def ci murid yëpp lañ koy taxawee, ci murid yëpp lañ koy defal. Kon képp koo xamante ni maam bëgg Sëriñ Tuubaa mu ngi ci yow, saa yoo xëyee da nga leen war a ñaanal suñu borom kàttan nañ leen, may leen wér, ndax ñi ngi taaral yoon bi, di ko rafetal, di ko dundal ci ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, ci noonu dong noonu la ñuy doxe. Ndax amut lenn loo xam ne luy sëñ bi di seexlu la nga mën koo gis seenu kuréel amut. Ndax ñun suñ bis bi ñuy def maam mën naa fooyee ci ay tuut tànk, waaye du bis boo xam ne du n'importe qui la ngi jël du ko tuddee. Ndax ñun it xam nañ dëgg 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 bis bi lu mu ñu jaral ak bis bi maam li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def ak ni nga xam ne noonu la ko gaa yi baax yi jàppee ak mbokk taal bi nga xam ne ñoo ko ŋànk leen bis bi day ak leen bis bi toll ñun xam nañ ko. Kon ku ñëkkati ba tuddee la ko rek dafa am ay sabab ndax ñu tuddee la ko. Ndax yaakaar naa barki dem ba ñu demee ca daara ja fekk fa direction ñi nga xam ne ñoom nekk ca direction générale ba di jëwriñ wax naa ak Sëñ Aliou ba ñu laajee lan ak lan ngeen bëgg ci bis bi pour ñu mën leen ko taxawu defal leen ko, lañ doon tontu mooy ñun bis bi bëgguñ ci leen loolu ñëw jégal leen ci rek, ndax bëgg gën bëgg, ndax yéen ay tuddee leen ko dong lañ am. Waaw, amul lenn loo xam lu ñu sàkku la. Yaakaar na ba Sëñ Aliou mi demaat tamit la waxaat nañ ko, laajaat nañ leen kaddu googu ñaari yoon, nañ wax lu ñu bëgg ñu defal leen ko, ñu ne leen amul lu ñu ciy bëgg, loolu am yéene tuddee leen képp la, ba tey yéene gu ñu moom lañ am. Kon maanaam ak sant moom mun da wees ak sant. Yaakaar naa yéen moom buñ ne wax si yéen fii la ñuy fanaan, ndax seeni jëf kenn mënu ko wax ci genn jotaay. Waaw, kenn mënu ko wax seen jotaay, ndax muy sëñ Aliou mi, sëñ Assane ak yenn mbooleem membre yoo xam ne ñu ngi ci Miftahul Xayrul Maram may gis ñuy dox doxu di pëstéef boo xam ne ci daara Hizbut Tarqiyyah, muy man mi nga xam ne maay seen jëwriñ fii, saa mu gis lu am leen lu xol bi set. Muy sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy jëwriñ fii, chaque jour dama koy wax, dama naan ko ñun mbooleem membre boo xam ne dafa nekk fii ci Miftahul Xayrul Maram, ma gis ñoom talent goo xam ne am naa ci moom yaakaar avenir ci xasida yi, dinaa fexe ba mu dugg ci kuréel gi. Bu ko defee ma ñoo yëgal du loolu. Yaakaar naa sëñ Ibrahima mi ngi jotaay bi saa su ne ñu waxtaan ci loolu, saa su ne sama daara bërëbam ñi ngi waxtaan ci loola, ndax yaakaar naa maanaam école formation la muy ci xasida yi, muy ci tuut tànk yi, ndax ñun suñu mission yëpp ci loolu dong la aju.
Fexe ba ndaw ñi maam du dund dëgg dëgg sëriñ bi ak xasida yi, te di dund li nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee woon muy lii. Suñu wax ñaananu yaa rabbi ij'alil muridiina maxa, suñ borom nag ma defal mbooloo mi xam dañuy sax, mbooloo mi sax di ma liggéeyal te ñu nekk benn. Kon lépp loo xamante luy bennal la rek te ñu gis na ni maam dana gën a yokk yoon bi, dañ si daal di wéy. Moo tax ñun formation boobu noonu dañoo jàpp ne ñun sunu mën nañoo jàpp ne fii mën naa nekk école primaire. Ñu ne kon daara Hizbut Tarqiyyah école secondaire, école bi ci topp nu mu tudd sax secondaire lu tudd université rek. Waaw, ñu ne Hizbut Tarqiyyah école université. Bu ñu gisee ne kii jeexal na école bi, damay wax sëñ Ibrahima ko kii kat am naa ci moom yaakaar na ñëw, yaakaar na kii koo xam ci am njàng rek maam yaakaar naa ñëw kenn ñëwut kenn yaakaar am njàng fii ci Mbàkke Bool, loolu suñu jaam moo ko defal. Yaakaar na ko amut ak kiñaan rek maam te nangu luy suñu jaar dogal ci murit bi, yaakaar naa moom ñëwut kenn ci mën a njàng fii. Man nag nekk gëm nekk sama rakk taxut ma di ko wax, ndax bu nekkoon feneen it ci jàmbur noonu laa koy seeree ak fu mu mën a doon ci kaw suuf. Kon teewut ba mu ñëwee ci daara Hizbut Tarqiyyah am na leneen lu mu yokk, am na beneen niveau boo xam ne seel naa ko moom yokk na ko muy sëñ Assane. Te am na yeneen murit yoo xamante ni maa ngi ci wax daal sëñ Ibrahima yoo xamante bëgg naa ñu tàbb ci kuréel gi, ndax am naa ci ñoom yaakaar, ñu ngi ci jotaay bi, xam nañ seen bopp. Kon sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ kii sëñ Seexuna Jaañ mii moom mi nga xam ne yàlla dogal na maam murit yëpp ko bëgg, yaakaar naa mboolem jàngat xasida di soppi bëgg nga ko. Sëñ daa moo de xam nga maam wax sa mbaaxu mu borom du wàññi dara ci sa mbaax. Maam yoon bi bu doon doxee noonu rek maam dana gën a neex loolu. Kenn ku si nekk li suñ daa defal sa morom nga fexe ba nangul ko ko te bañ di loolu nit ñi naan siisu. Loolu am murit bu ne war na koo jomb, am murit du siisu. Ku nekk maam lu la sa murit mbokk murit lu ko suñ daa defal te mu rawee la ko, wala mu nekk loo xam lu ko suñ daa yëkkatee la, nangul ko ko képp te xam ne loolu rek moom mooy tax maam nga dem. Man de wax dëgg yàlla moom foofu laa ne. Te it maanaam ñi nga xamante ne sëñ naa leen digal dañ topp seen ginnaaw te ñu naa ma jëwriñ te nangu loola, loolu dong laa leen digal. Kon ñun nañuy roy ci daara Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Aliou mi loolu ba ma koy wax yaakaar na loolu année 2007 2008 loolu yàgg na. Ñun ba ñuy roy daara Hizbut Tarqiyyah, waaye roy gu ñu roy dañ koy dund suñu biir daara bu nu wéetee, waaye nekkul loo xam la ñuy fësal. Dund googu ñu koy dund ci biir, di ko dund ci biir moo ñu may ba lii ñu am ci njàng lu ndax ñun ñii du kuréel Miftahul Maram lii tuut tànk yi di jàng lañ fi jàng tey suba xeebuñ ko de. Waaw, xeebuñ njàng mi te ku déglu seen njàng da nga xam ne ñii am na fu ñu jaar, da nga xam ne ñii tërbiyewoo nañ. Waxuma ngir jaay leen wala bëgg leen neex, waxuma nag ngir li ma fa bokk, waaye damay wax dëgg gi nga xam ne moom am. Ku ne xam ne am nañ fu ñu jaar te loolu leen ko may mooy topp gu nangoo toppe ak roy gu nangoo roy. Yoon bi ku la jiitu da nga koy roy, ndax roy gu romb rek Seer Faal waxoon na ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi sant ñëpp, di sant mbooloo mi média boo xam ne maam teg na fi, xam ne xëy na su ma doon lim dama mën a jeexal. Ñu ngi nii média yi yëpp ñu ngi nii. Waaw, kon sëñ Mamoun Rafah xawma académie ñoom ñii ñoom ñëpp ngi nii, guy mbind ak ñoom ñëpp damay bañ a fàtte. Dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi te yàlla tax laaj ñu dara. Ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sëñ Mamoun mi nga xam ne loolu ci loxoom la jaar. Waa Teel ar Murid tamit bis bañ ko jàppee ba nëgër si ñoo ngi koy ànd ak ñun, defal nañu fi gudd ajuma, dafay ci ak yaatal, defal ñu lépp loo xam ne yaakaar naa bés buñ ko doon fay maanaam sëñ Mouhamadou Lamine yaakaar naa dañ fay xaalis bëri, waaye dañ ko def dong da suñ daa dong ko tax. Yéen li tax suñ daa jiite leen looloo tax mu yër mande googu ak ndimbal googu noonu moo tax suñ daa jiite leen, ndax loolu ngeen di def noonu moom ngeen di defee ci mboolem kër sëriñ ak ci mboolem maam kër yi tedd yi, loolu ndax ñu ngi koy topp di ko bàyyi xel. Loolu dong moo tax ngeen raw. Bis bu ngeen ko noppee def rek nit ñi dab leen baa raw leen. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax baax, di sant mbokk dëkkandoo yi ñi nga xam ne maam jàpp nañ ci bis bi, mënu ma leen ñàkk bañ a sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, ndax fi may njëkkee rek mooy kuréel gi nga xam ne ñoo aju ci Miftahul Khoyrul Maram ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ak waa Mbàkke Bool, waa Kuude ñetti mbaar, maa ngi leen sant bu baax. Ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Waa Mbàkke xew rek, waa kër Sëñ Modou Mbàkke, kër Sëñ Abdou Mbàkke gi nga xamante ni mbokki Baay Faal tamit la muy xat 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 ku ne xam ne day sëñ jox na leen digal ñu waroon bay almeer ba bàq ya, waaye teewut xaaj bi ñëpp bañ dëppee jaar nañ fii. Mbokk mu di nga xam ne yàlla dogal tamit maam ñëwuñ tamit, ñoom tamit ñu ngi leen sant ndax kenn daaw leen fi jot, waaye ndigal moo leen tënk. Ñoo ngi sant diaspora bi yëpp, waa bitim réew, yéen a dégg samay kàddu, yéen a ngi topp waxtaan bi. Waa Italie fàttuwuñ leen, waa France, waa Maroc, Adda ji yëpp yegsi na. Nuñ leen ko waxee woon, woo leen ci wuy ngeen ci noonu, ñu ngi leen bàyyi Sëriñ Tuubaa mu fay leen seen, mu fay leen boppam. Koñ bi ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, mbokk dëkkandoo yi nga xam tamit ñoo ñu wër, ak mbokk taalibe yi, ak mbokk daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbàkke Bawol, ak mboolum kuréel boo xam ne maam teew na fi ci suba, ak kuréel yi nga xam ne am nañ ngànt, ñi nga xamante ni ndigal tënk na leen, ñëpp boole nañ leen sant. Daara yi sant nañ ñëpp, ndax lii rek la am murit mënal mbokk muritam ñu woole ci liggéey suñu daa nga wuy ji. Njaakaar ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg, muy ngërëmal sëriñ bi képp. Barke dem maa ngi koy wax maanaam ci waxtaan bi ma doon def, ngërëmal suñu daa yaakaar na ñun ñëpp mënuñ bëgg, waaye est-ce que maam gëm nañ ne mën nañ ko am? Ñun dañ koy bëgg rek, waa man de gëwuma ko, xama kenn koo gëm, ndax man jàpp naa ne le serval naan diggante lëmas ak laxas, nit ki ci ni muy duddoo ba ni muy faatoo, yaakaar naa mënu fee def lu ko suñu daa gërëmee. Waaye saa su nekk maam ñuy xemmem di dox ci ni nga xam ne maam jàpp nañ ne dinañu ko may. Waaw, kon loolu rek moom mooy li am solo. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, wax dëgg yàlla jóori ñi teew li ñu wax mati na sëkk. Buñ waxee ba noppi rek daanaka lépp matoon na. Sëñ Daam da nga lay sant baax, sëñ Xaadim Ndoy moom mi nga xam ne baas bi nii mu mel lépp mooma, ndax dajee defal xéwal, def ci xéwal, def ci xéwal bu baax a baax. Ñoo ngi lay sant. Sëriñ bi tamit ko yàgg ak ñun la, daanaka 2008 2007 lay ànd ak ñun yor appareil bii. Booba yaakaar na appareil ba mu daan yor wuute nag bii. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moo tax suñu borom yokk ko, suñu borom kàttanal ko. Sëriñ Ousseynou Fall borom Daara Touba àjjana ñu ngi koy sant ak mboolem daara yi. Sëriñ Ousseynou Fall, waaw, bu dee mu ngi koy dégg moom tamit, waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ Aliou Xawaas tamit noonu ak mboolem daara alxuraan. Sëriñ Issa Lo moom mi nga xam ne moo yor sama daara ji jàll bu du maraaxib dafa jàngale tamit fii la yendu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax man ak sëñ Jili, mboolem daara alxuraan yi fi ñëw rek daanaka maanaam du ma mën a jadd kii, ñoom sax la ñu waroon jiital ñoom jàngalekat alxuraan yi. Loolu ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Mboolem kuréel yi nga xam ne ñu ngi fi toog ci ngoon ba tey tamit jànguñu, nee na xam ne liggéey bi maam saa su nekk rek lu duuf ci nag bi xajul ci li, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax. Képp kuréel boo xam ne tamit ñëw nga wala jàngkat boo xam ne ñëw nga jàngoo, na ngeen xam ne saa su nekk yoonu murid rek niñ koy bëggee rek maam yéene ji day daal di ëpp ni nga xamante ne moom mooy jëf ji. Kenn ku ne nga jàppe ko te xam ne maanaam suñ soñoon jàngkat bu ñëw rek di nga jàng. Mbokk soxna yi ak waajur yi, yéen tamit toogaay bi yàgg na ak ñi si waañ bi toog gi yëpp jaar na ñoon, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Kon bu ko defee buñ ñaanee ñu mën a yeweeku suñu dëkku ne xam ne ñoom ku ne xam ne amuñ jot, ndax ay missionnaire la, ñoom ci mission rek la ñuy dox. Xëy na buñ jógee fi ñu ngi war a jàllaat yeneen mission, ñoom waa Hizbut Tarqiyyah yi, waa Daara Xaadimu Siddiq ñoo fi, ñoom dañ leen a jox ñu mën a tëj liggéey bi, ñu déglu leen, ndax ñoom yaakaar na loolu yàgg nañ ko def, muy sëñ seeni ak mboolem ñu àndal ñoom Xaadimu Siddiq ku yàgg ak waa daayira bi fi naan Xayrul Maram, ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.